Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokki tey émission bi lu spécial la, ndax Sëñ Moustapha Dramé yàlla kese nee na ma dinaa wax Sénégalais yi lan moo tax Ousmane Sonko ku dugg ci ay tànkam rek baa nga jéemal ko am problème. Tey rawaanu Ousmane Sonko lay jàngale ci tableau bi ba nit ñi xam lan moo tax ku jaxasoo ak Sonko rek am li nga xamante ne mooy jafe-jafe. Ku ne gis na audio yi nga xamante ni génn na, benn bi di audio Tange Tandian, bi ci des di benn vidéo lomotif bi ñuy tudd di tudd koo xamante ni moom mooy Fouta Tampi. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mbokk yi, xale ba gañe woon concours alxuraan ba, Sëñ Moustapha Dramé danañ ci dugg ànd ci ay leeral yu am solo. Waaye istixaara danañ ci dugg wane tey lan mooy dëgg-dëggi seet ak istixaar boo xamante ni am na solo. Tey danañ waxtaanee lu rëy rëy rëy, danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee xam-xam. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus nag andi ay leeral yu am solo. Kon ñu bàyyi Sëñ Moustapha Dramé mu nuyoog askan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dégg ñu ngi leen nuyu baax, di ziare, di nuyu waa àdduna yëpp, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu Yàlla, ñu ñaanal ñëpp nag, kenn ku ne fa ma nekk, yéen Yàlla defal la jàmm, defal la mucc ak muccule. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, weeru koor wi Yàlla bu nekk si mujjul weeru koor. Di wax ne ñu ngi félicité ñooñu alquran, ñooñu daara. Yàgg naay wax ne Sénégal 95% ay nit ñor turi jullit a fi ne. Waaye boo doon calculer jullit ñi ñëpp, jullit ñi dëgg-dëgg, boo leen wër, boo leen xeboon ci sa place, du fees. Jullit Sénégal yi dëgg, jullit ñëpp boo leen xeboon ci sa place, duñu fees. Ndax li ko firndeel mooy nga am xale mu dem ba Dubaay, jël fa deuxième position ci jàng alquran, ci njàngin mu neex, ci riwaaye bu sax bu ñëpp bàyyi xel. Ñëw ci réew mi, kenn yëgu ne xel bi di kenn ci réew mi. Lu booy nekk ci TikTok bi rek ñoo koy félicité. Benn télé invité wut ko, te war nañ ko invité. Laay jam jàngoon Dubaay mu jàngaat ko ci télé yi. Heureusement yàgg naa wax ne comme télé yi, ñi ko moom, l'islam ñorul leen, alquran ñorul leen, ñooñu daara ñorul leen, duñ mën a invité xale bi. Télé yi ne Sénégal yi yëpp laa wax. Alquran ñorul leen. Bu leen ñoroon, ñu invité xale bi mu ñëw ci daara ja, comme ni Sëñ Muntaxa Mbàkke def. Invité ko ci ronam mu jàngaa fa alquran. Tiyaa bu jooju nit mënut jëf lu ko gën a bëri, lu ko gën a rëy. Waaye damay télé yi ñi ko yor laa wax, ñoom l'islam bi ñor leen, Yàlla ñor leen, yéen bi ñor leen. Yàgg naa koy wax, bañ ko ba gis nga ko, télé yi am ci plateau yi am yëpp, boo ci dem da ngay tënku ci kat tariixa ñu mën laa invité. Tënku woo ci duñ la invité. Te waroon nañ la invité ni ko xam ne day ñëw du wax maami kenn. Yàlla rek lay wax. Li Yàlla wax moo gën a jotal, moo gën a fasaxa te mooy dëgg.
Comme ibaadu yi.
Comme ibaadu rahmaan yi. Waaye jël nit ne ko kaay waxal ñu ci sa maam, du ju mukk ci àdduna. Te lu ko neex lay wax nag. Te nit boo ko xasefee, nit boo ko dàqee moom ci boppam, ci maam la jëm. Ci bàyyi lay dem, dem ci maam. Da nga ko xasaf ci bàyyi gi, xasaf ko ci maam gi mu ca takk. Kon wax nit ne ko kaay wax ci sa maam, moom mooy kaa wax ci yow, ci sa bopp, du jum mukk. Ñu ngi félicité xale bi ak ñooñu alxuraan. Ah, neexut de dem toll ni fële jël fa deuxième position ci alxuraan. Ñu ngi di félicité, di ñaanal xale bi, Yàlla na ko Yàlla defal mag, def ko magum barke ak ki ko jàng alxuraan. Lépp luy njëriñu alxuraan, di barke alxuraan, di tiyaaba xaraf bu ne, Yàlla na ko Yàlla xapp ci xale bi ak ñi bëgg alxuraan. Ñi ko bëggul nag, yéen a xam. Dégg daaj.
Waaw sëñ bi.
Ñëwal ci laaj bi.
Laaj bu njëkk bi mooy Ousmane Sonko, dañoo gis ne boobu ba léegi ay mbiram ba mu tàmbalee yàgg na, mais ñi laale woon ci ay mbiram yëpp ñi ngi tàmbalee di feeñ, di tàmbalee am yenn problème yi. Nga ne ma Ousmane Sonko dafa taxawee ci biddiw ak rawaan boo xamante ni faaw Sénégal lay xam li tax ku dugg ci moom rek ay jafe-jafe fekk la ci.
Dégg daaj. Du ma wax pour lu neex Ousmane Sonko wala lu neex waa Pastef. Intéressé wul ma. Waaye naa la joxoon fii xam-xam boo xam ne min def bu Yàlla bindi ko dindi. Ci wàllu tabax, ci wàllu tabian.
Tabian.
Nga xam ne nit ku Yàlla bind am nga ko. Waaye nag lépp nag man dama koy saxal, layalee ko ci alquran ak ci sunna. Du mu wax lu ma laylut. Sunna mooy loo xam ne yéen sallam du ko daan jëf. Ba ko fi nañu teg lañu seen tànk, mottalee ko seen farata. Kon ba léegi jëf lu saxaaba yi daan jëf, ñu fekkoon yent bi, seen tur sax nga tudd ko sax mën naa ne sunna la. Dégg? Son excellence président Macky Sall, dama koy bàyyiloo ñeenti ñii.
Waaw.
Mu moytu leen.
Ñeneen ñan?
Su bëggee des ci nguuram neex.
Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Capitaine Touré. Ousmane Sonko. Ak Imam Alioune Badara Ndao.
La ilaha illallah. Ah.
Billaahi wal kitaabi. Dinaa jël benn waay muy Xaalid ibn Walid. Avant muy tuub laa joxe ci misaal mooy Barthélémy Dias. Lañ ko ci boole muy juróom. Leen bàyyi xel. Xoolal fii mu wan la. Ñii.
Waaw.
Ñi toppañeent bi rek ñoo jàkkaarloog président Macky Sall.
La ilaha.
Ñii toppañeent bi ñii ñoo ko njëkk a gëm. Nekkoon sama bam ñu ko nekk jàmbaar. Nii mooy Babacar.
Babacar.
Omar. Ak Ousmane. Alioune. Ñi toppañeent bi salaam. Dégg daaj.
Waaw.
Ma jox la benn exemple tey. Fii laay ñëw. Ababacar képp Baba Ababacar man Ababacar la, mais Babacar laa indi. Lii la. Babacar. Boo ko xaddee Babacar kese. Lii da la jox. Lii da la jox 225.
225.
Ma jëlal la Omar. Omar. 310 la. Omar. Su ma paree ci Omar.
Waaw.
Ma ñëw la ci kii. Ousmane. Ousmane. Lii la lay jox. 361. Dégg nga, ma ñëw la ci Omar, kii ñooy Ababacar, Omar, Ousmane. Kii moo des. Alioune. Alioune turam boo gàddee lii lay jox 110. Léegi dama lay waral li waral cool yi.
Waaw.
Dama wax sànq benn ki may leen. Ki njëkk xalaat intelligent tudde Seydina Ousmane ne Seydina Ousmane Sonko. Kooku moom moo tax ba léegi ku képp ku njabar Sonko du jàpp.
La ilaha illallah.
Moo war ba léegi ku ngëpp di ko xaatim goo mën a yor. Wala tur googu mën a yëbu. Moo tax du jàpp. Li ñu si yokk moo tax lii.
Seydina.
Mooy lii. Seydina Ousmane. Seydina Ousmane dégg daaj.
Waaw.
Seydina. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baatub Seydina. Boo ko xaddadee moo lay jox sur yi nga xam ne ni moo nekk ci at bi. Xam nga semaine bi 7 fan la. Weer bi nekk 30 fan. Par exemple at bi nekk 12 weer. 12 weer boo ko xaddadee mu ngi lay jox 365. 365.
Jour.
Nii 365 moom moo nekk nii. Baatu Seydina.
La ilaha.
Léegi nag Seydina gii nga yokk ci Ousmane. Ousmane.
Waaw.
Mu ma la jox 300.
61.
361. Léegi lii 361 mooy Seydina, mooy un an bi.
Waaw.
61 yi mooy 24 heures yi ngay dund. Lu ci waay di jëf day mujj yëpp duggaat ci biir 365 bi.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Loo jëf rek day ñëw ci biir 365 bi. Léegi lii bu fekkee da nga koy dagg di ko dugal ci xaatu musalas. Boo jëlee Seydina gi mu jox 365. Nga jël Ousmane gi mu jox 361. Da nga ci Seydina gi da nga ci yokk 16, da nga ci yokk 16, yokkaat ci 361 bi 16. Boo ko bëggee dugal si xaatum gu mën a dox, musalas, muraba, xasaali bu mën a dox, 16 yi ñu ci yokk, 16 yooyu noonu. Fi mu jógee ci baatin. Boo doon wër borom xam-xam ñu jëfandikoo lasaraar ñi ko xam jamono ju ne duñ mat 10 nit.
La ilaha illallah.
16 yi lu tax ñu koy yokk ci biir Xadat bi di ko boole ci liggéey bi, di ko def ci xaatim wala di ko def ci lu mën a dox, même bu dee nag sax nga dagg xaatim ngi bind ko ci kaw nag bi, doo ko ree nag bi, yokk ci 16 fukki araf ak juróom-benn yooyu noonu. Li waral 16 araf ñi ko xam jamono bu ne duñ bu leen tegaloon benn ginnaaw mënuñu ko lekk mu jeex.
Bëriwuñu.
Bëriwuñu. Léegi benn rek. Léegi nag Seydina gii kenn la, Seydina Ousmane Sonko bi kenn la ci ñuy jàkkaarloo président Macky Sall. Jëlal Ababacar. Muy Khalifa Sall par exemple tey. Tur de niiru borom. Amuma joti nag ne fi di xalamal kenn man. Man xam-xam lay wax. Li ma ko ma dindi nga dindi ko. Ababacar Sadiq.
Waaw.
Ku tabe la.
Ku tabe la.
Ku lewet la woon. Te gàttoon làmmiñ. Mu daan nga làmmiñ ñu xëcc ba ñu bëgg génn naan li ma jaaxale ëllëg mu dee Yàlla. Xam ma def ndax ragal làmmiñ.
La ilaha.
Khalifa Sall. Moom la son excellence président Macky Sall jël. Tëj ko ay at ci kaso gi. Génne ko yàggul dara yaayam génne àdduna. Boole ko xañ ko ne ko doo bokk ci benn élection. Lépp muy naqar mu teg ko ci kaw muñ ko gérer ko. Loolu muy Ababacar Sadiq. Moo dàqu ne muñ ci saxaaba yi.
Tur.
Léegi aqu Khalifa Sall. Tur wi attunu ko lii. Malick. Attunu ko. Boo xata doon Babacar xadat Malick. Xaatim goo leen dugal Ababacar mooy gën a naqadee jàpp ci Malick.
Kan mooy Malick?
Macky Sall. C'est que boo ko àddat turam tey, boo ko soxloon tey, son excellence Macky Sall, doo jël Macky, Malick nga jël. Malick yow mi diini. Ay bu foog nga ni ko ci xadat bi. Nga ñëw nag ci Omar Ibnu Xataab. Moo doon capitaine de l'islam, doon njàmbaaru l'islam. Omar jël Seydina Omar Touré. May bàyyi loo xel ci état. Ëllëg ëllëgu Yàlla la. La ca war a xew ku Yàlla xamoo ko. Waaye nag Yàlla may na doomu aadama yi ne lépp Yàlla maa ngi ko xaddati chiffre. Ku bëgg wër dara di ko jàpp ci baatin foog nga mën a génne chiffre. Fu chiffre amul ba ci téléphone bii bu amul composé kaay kenn di ko jënd. Composé kaay nag mën la chiffre bu nga soxla mooy 77 78 76 70. Lépp Yàlla mu ci xaraf. Ku ko weddi nag histoire dañuy boole un jour nga xam ne li ma wax mooy dëgg. Omar Touré mii, capitaine Omar Touré. Damay wax ne na ko nit ñi bàyyi. État nañ ko baax.
Ñu libéré ko.
Nañ ko libéré, nañ ko baax définitivement. Ku sérieux la. Ku baax la. Ku bëgg réewam la.
Dëgg la.
Lim def nag mooy jël ab dossier enquête ko ba ci digg ba la nga gis dalu saqal nga génnaat nit ko man noonu lay mel. Moo tax Omar képp la moo tudd. Li tax ma nañ ko bàyyi nag mooy li war a xew ëllëg laa lay wax.
Mbir.
Mbir. Capitaine Touré boo jëlee tey Omar muy 310. Boo ko xaddadee, nga jël garaat bi ko Yàlla may muy capitaine. Nga boole ko ci rawaan gi mu la jox ci ndoxal dëkk. Moo tax neex naqat capitaine Touré mënul nekk ci général nag.
Ah.
Déedéet. Xam nga da ngay dégg mënoo def armée. Xam naa li xew. Général nomination la. Mais bokkul nag ak ci boo xasee jaar armée ba takk gàtt capitaine. Ëllëg ku ci mëntu nekk. Li nga mën mooy ñëw delloo ko gàttu capitaine. Man li ma la wax ay taxi la. Yu ñu bind ci chiffre ci kay armée. Ki ëllëg ku mëntu falaat da nga koy delluwaat gàttu capitaine. Mu remplace outil commandant, outil colonel, nangam nangam. Te même boo ko jëloon tey capitaine gi fale ko général, nommé ko général, da ngay xaj armée. Xanaa xam ba léegi armée boo nekkee général te amoo diplôme école de guerre, sa yenn moromu général dañ la koy xoolee, yenn colonel dañ la koy xoolee, il faut nga bëgg am diplôme école de guerre. Loolu nag militaire ko xam. Kon moom kenn mënu koo jël nommé ko général ci yàtte boo da ngay yàq dëkk bi. Mën ngoo ne la def ko ministre bu la neex. Wala nga jël ko def ko ministre des forces armées. Mais te même loolu boo ko defee day indi impact, day garaaw. Man li war a xew la lay wax. Waaye bëri na tey ñu koy xew ñoo xam ne bu ëllëgee dañ bëgg a jot ci ka yor réew mi. Moom moo leen dimbale pour ñu jot ci. Nañu ko bàyyi.
Da ngaa li si xaar mbir yi.
Dama ko topp ci baatin ba mu jox tàkk, ñoom ñëpp laa wax nag. Ousmane Sonko mën na la wax ci moom loo xam ne ëllëg ëllëg li war am la lay wax. Boo gisee man ni gars yi faree di xëpp xëpp di jëdd jëdd di xaab du ma dugguma ci yooyu. Parce que même bu ma même moom mu nekk président bi li fii laa toog def émission tranquille te lijjantuma ko. Ñoom ñëpp laa topp seen i mbir, seen i biddiw, seen rawaan ya. Waaye bëgg naa mu tey benn.
Waaw.
Son excellence président Macky Sall Na dem baalu ji ndaw kii muy Imaam Alioune Badara Ndao.
Mu jégalu ko.
Nañ na baalu ji ko xaq. Tëj na ko ay at ci kaso gi. Mu xëy un jour génne ko. Ne ko defoo dara. Fekkoon na ca daara ja la fa nekkoon ci xale yu moo ko alquran, lu mu gàtt gàtt mat na 100 masalan. Ku nekk ay at mu ci kaso gi, ñu ngi xëy da jàng la ñoo jàng nag ca ko Macky Sall da ñëw. Loolu nag bala ñu xam lan la, maa ngi leen jox rendez-vous, lii laa leen jox rendez-vous lii 2024.
24.
Incha Allahu taala da ngeen xam ne li taalibe doon jàng ca Imaam Alioune Badara Ndao ngir Yàlla atte ko Macky Sall, da ngeen xam Yàlla atte na ko. Nañ ko baalu àq. Buñ bëggee nag mujj gu rafet la, buñ bëggee mujj gu rafet, nañ ko baalu àq, sinon ëllëg lépp dina ñaaw. Buñ ci jógee ma ñëw ci kii ku ñuy wax Xaalib. Kii mooy Xaalib. Xaalib ibn Walid jàmbaar la woon. Avant muy dugg ci lislaam bi éeféer yi ak jullit ñi tegee décret ni kenn bu kenn jëndante nit ñi, bu ñu jaxasoo, kenn ku nekk na nga toog jàpp si ñàmbur pour bëgg jàmm. Moom mooy ki doon jóg di provoquer jullit ñi pour xeex am. Kooku nag boog da nga koy xool ci loolu misaal la nga xool ko ci Barthélémy Dias barki démb. Tëkkaliwuma leen nag, bokkuñ de. Masalan laa joxe. Balaa waaye jàngkat yi ñoo naan nga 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 Barthélémy Dias bi ñu dàqee te capitaine Touré fi muy jàngale ak Guy Marius Sagna, moo leen jël fal leen. Li ko tax def nag leen rek la bëgg fitna. Xam nga moom Ousmane Sonko yam kaay leen xeex moo leen gënal kaay leen maslaa.
Kon nitu coow la.
Ñoom ñaari nag boo toppee seen rawaan ak seen tabax, coow rek, xeex rek moo leen mën a may dara. Lépp lu ñu am ci àdduna xeex leen ko may. Loolu moom bu ci am benn xel ñaar. Lii mooy loo xam ne dañ ñoon fokk ñu leeral ko insha Allahu taala. Ñu suba dalee sa xaar.
Lu am solo la te lu yéeme la te mbir mu doy waar la. Tey dégg ngeen mbir mi, xam naa yenn kalkinkat yi ak yenn borom xam-xam yi tey jommeeti ngeen ci sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese. Mais sëñ bi, istixaara lu am solo la, seet lu am solo la, waaye sarax tamit dara gënu ko ci nit ki. Kon ñett yi dañoo nekk ñett yoo xamante ni jot na tey nga leeral ko askan wi ak lan moo gën ci nit ki.
Dégg daaj léeg-léeg nga gis ko dem ci sëriñ ne la man dem naa ci diw benn sëriñ mënu ma bul rey. Bul rey quoi, bul tuur deret. Dégg daaj mboolem ku Yàlla bind boo juddoo boo gën ci àdduna, nit ñi dañuy kontaan. Bis bi nga gën ci àdduna bu dellu see, bu dee Saalum la.
Waaw.
Bu dee Saalum la. Keroog bi nga amee doom, 8 fan chaque jour dañ lay reyal ginaar. Yow wasin bi. Bu dee doom jigéen nga am, dañ lay reyal ginaar góor. Bu dee doom ju góor nga am, ñu reyal ginaar gu jigéen. Sa yaay moom lay lekk pendant 7 fan, chaque jour ñu reyal ginaar. Bu ñëwee ba bis bi nga juddal ci, ñu reyal la xar tuura deret. Bis boo génnee àdduna tamit lay njëkk xalaat mooy nag buñ la reyal. Waaw, ngay dund nit na la bul rey, sa rawaan day bañ tu deret. Kon bu waxati ne ko da ngay fen, waxoo dëgg. Mbindeef bu Yàlla bind ci kaw suuf boo xam ne nii sa rawaan bañ na tu deret amut. Maa ko wax, lancé naa ci ñëpp defi amut. Kon kay yow bu fekkee yow da ngay dund kay ñoo la butu deret, dama wax sa papa na ko ba ma juddoo la moo tax nga reyal ma nag wala xar.
Kon ba mu juddoo daal daa waroon def cere rek bàyyi na mu sedd.
Dama la wax ne la képp ku dul rey doo tu deret doo jóg ci jafe-jafe ak yaakaar mu tas, doo ci jóg mukk ilaa yawmal qiyaamati. Te lépp luy ñëw ci yow doog mën a fànq. Bari na koo gis muy wax nii jëmal ku lu ne sottiwut, leen rek waral mooy bari lu muy tut deret.
Tut deret lu am solo ngay wax nii.
Ma wan la ko fi mu leer. Dégg?
Waaw.
Bu dee da nga bëgg li si xaaral nit, nga def nii. Nii nii. Léegi mu ne la maa ngi tudd nangam, maa ngi tudd nii. Nga ne ko sa yaay nu mu tudd? Mu ne la nii. Mu ne la mu ngi tudd Ramata. Nga ne ko sa papa? Mu ne mu ngi tudd nii. En ligne. Léegi lii nii mënoo ci xamee dara, xam nga. Léegi damay àddat lii, su ma ko àddatee moom it ma Maxtaar Dramé bii, damay àddat Ramata bii, àddat en ligne bii, yokk ci lii chiffre 16, da nga ko ci yokk.
Kon saa su nekk day faral di ñëw.
Tur wu doomu aadama mën a xaddat foog nga yokk ci 16. 16 bii nag mooy code bi. Li nga xaddat pour mu bët nga mën a xam, pour mu bët nga mën a gis li nga la si xaar, fokk da nga am da ngay def Indicatif bi lañ ko waxam.
Indicatif bi.
Indicatif bi.
Mooy Sénégal.
Indicatif bi 221 bi. Boo ko deful, loo mën a composé du jàll. Moo waral bu tubi jàllee fokk nga indi lii. Lii mooy buntu lasaraar, mooy buntu baatin, mooy buntu xam-xam nag pour nga mën a xam nit ñi. Ndax Yàlla moo nañu wa atul buyuuta min abwaabihaa. Bu ngeen dugg ci néeg day gas bunt bi. Buntu lasaraar nag ci li sa xaaral nit chiffre bi nga xam ne mooy bunt bi 16 la.
16.
16 nag tur Yàlla bi mu jàpp borom xam-xam yi xam nañu ko. Waaye 16 bi tamit nag léeg-léeg nga li sa xaaral nit ne ko yow tey nga li sa xaaral nit nii def ko nii def nii de nii nga ne ko yow sa tabon ndox la.
Waaw.
Waaye ki nga bëgganteel tabon safara la, sëy bi du mën a am. Mais yow da ngay wax lu neex rek. Képp ku bëgg damay am problème boobu ah nit day si xaaral ne dama bëgg diw, mais sëriñ diw nee na ma man ndox laa moom safara la, suñu àndee man dama koy fay, man na ko waxul dëgg. Te yow kat bu fekkee ndox nga moom safara la, waaye léegi nag léegi yow li nga bëgg mooy solution, na la créer solution, na fexe sëy bi am te bëggu fay.
Waaw, lu mën a demee loolu.
Loolu daa na la. Ne nit ñi bàyyi di wax ne diw ngelaw la, diw ndox la, bu jaxasoo ndox du am, déedéet. Ndox am na fu muy àndee ak safara, safara am na fu muy nekkee ci ndox.
Leeral ko.
Daan nga gis par exemple tey da nga gis léeg-léeg ku jël benn leket. Benn leket.
Waaw.
Sotti sunguf ci kaw. Jël pétrole taal ci. Nga gis ndox bi tàkk ci biir leket gi. Man benn sëñ su ko def. Nga ne sit la illa waaye yéeme na. Yéemu sunguf si, sunguf bi.
Waaw.
Dañ ko defaree kii lañ ko defaree essence.
Essence.
Boo ko defaree essence. Moo ñëw ko wal ko ba mu mokk ba mu nooy. Essence boo ko tekkee ci kaw ndox day tàkk te du fay.
Du fay.
Léegi ñun sëriñ si ay essence la ñu. Xam-xam bi ñu yor dafa war a nekk essence. Dañoo war a mën a jël nit ku bëgg nit, nit ki nekk ngelaw, ki nekk ndox, nga dox seen diggante ba mën a tàkk te fay du am. Sëñ bu ko mënul nag mënoo nekk la saralkat, mënoo xam bàttuñ ku wér. Kon fokk ñu jéem a gëstu affaire yi mu yaatu.
Ci lu wér.
Lii mooy loo xam ne dañoo noon insha Allah taala fokk ñu leeral ko. Lépp nag mënuñu ko wax. Waaye encore une fois damay waxaat ne.
Waaw.
Dama insisté waat ne. Ni ma toppee Seydina Ousmane Sonko. Mu sell mi ah.
Waaw. Ba da ngaa bokk Pastef léegi.
Ay ah affaire yi de saa yi transhumé moo de bokk ma fenn de waaye de ah.
Yaa ngi ci tànk yi de.
Waaye déedéet du loolu, maanaam affaire bi moo soof, maanaam fi mu toll nii. Nga baal ma waaye li war a xew suba moo yéeme.
Da ngaa xam lépp.
Waaye lépp la ñu xam. Ay yow dégg daaj.
Waaw.
Damay insister ne la. Ni ma toppee mbiru gars yi ba lépp leer. Laa la mën a waxee ne la. Laa la mën a waxee ne la. Waxoon naa la ko émission bi jaan ji.
Waaw.
Am na ku mat. Keroog ba ma koy wax nag bu booba léegi une semaine la. Kon une semaine wàññeeku na ci li war a xew. Dina xew. Bientôt. Dëj bu naqadi la, dëj bu naqadi. Waaw.
La ilaha illallah. Dese.
Barke alquraan karim. Dégg daaj.
Waaw.
Nit ñëpp yemuñu. Ku ne ak Yàlla xamal. Na nit ñi bàyyi di juger ne sëriñ ñëpp a yem. Xam na ñoo xam ne bu ñaanee sàngara ba pare. Wala nga fekk leen ci kaw jigéen ñu njaaloo sax. Du tee ñu nekk sëriñ. Waaye xam ne sëriñ soo xam ne heure bu ñu njaaloo wala ñu naan sàngara yàqu ilaa yawmil qiyaamati. Ñun nag fa Yàlla di maye ñëpp la ñu mayee. Ñun sëriñ lañu. Kum nekk kum naqadi. Li ñu xam bu ñu ko waxee àdduna tukki te duñ ko wax nag. Jeex na. Dégg daal. Mën nañ continuer ci benn affaire bu gàtt. Médoune. Dama fay waxoon benn waaye ne ko dafa am benn question boo xam ne dama ko waxoon, dama ko laajte woon ci sama compte TikTok bi. Mais ba léegi gisuma ko tontu. Ma koy lancé waat ci YouTube bi. Bëgg naa ku ma ko tontu. Léegi dama commencé à part d'aujourd'hui ah. Nga ko waxee ah, à partir d'aujourd'hui.
Aujourd'hui mooy tey.
Chaque émission damay joxe benn question masala. Sama numéro baa ngi noonu, ku xam nga tontu ma. Lépp li ci nag mooy jàppalante ngir jëme Yàlla ji. Ngir bëgg nit ñi di bàyyi xel ci yenn masala fiqh yi. Dégg daaj.
Waaw.
Dama laajte sama compte TikTok ne. Benn jigéen ngi ni ci sharia. Sharia may ne ko am nga droit am jëkkër. Ba pare nga dem di sëy, nga dem utaat jëkkër di sëy ak moom te jëkkër jaa ngi dund te fasiwul la.
Ah, sëñ bi, lu garaaw ngay wax de.
Benn masala fiq la. Dama ne masala fiq ngi nii boo xam ne Benn jigéen ci sharia, sharia may na ko ne am nga jëkkër.
Waaw.
D'accord nañ, mais bu la neexee uti beneen jëkkër sëy ak moom, te donte sa jëkkër du la fase te mu ngi dund. Te sëy boobu luy dagan la, lu am la. Bu benn bi la. Ñaareel bi, am na benn jigéen ci sharia boo xam ne am na droit dond ñetti góor ci benn fan. Tey jii nga am ñetti jëkkër ci benn fan, ñaar ñëpp génn, ñett ñëpp génn àdduna ndoor, waaye ñaar ñi dondu nga leen, maanaam jot ngaa seq ñoom rapport. Kenn ki seqoo mu dara, ñetti ñëpp faatu, nga dondu ñetti ñëpp. Am na ci sharia. Dama bëgg loolu ku ma ko mën a saxalal, leeralal ma ko loolu, ban jigéen la sharia maanaam permettre loolu.
Question bu doy waar nga posé de. Question bii de xam naa ne du neex a firi, mais sëñ bi, am na loo xamante ni danañ ci dugg. Gis nga fan yi coowal audio yi tàmbali woon naa génn, mais audio bu bees bi génnaat tamit, yaakaar naa ñenn ci Sénégalais ñu ngi ciy commentaire. Kenn ki journaliste la, ki ci des jigéen la. Tudd nañ ko ba wax ne dafa am vidéo lomotif. Moom nag weddi na, nee na vidéo amul, mais am na ñu génn di saxal vidéo yi. Waaye diggante audio yi ak vidéo yi ak nekk ci mbir tamit, nit ñi jekk-jekk gis la say mbir di senn, loolu bokk na ci liy daaneel doomu aadama yu bëree bëri.
Lii question la boo xam ne dama koy laaj biir waa Pastef. Ni ñu war a def mooy ñooñu, xeet yooyu noonu.
Xeet yan?
Ñooñu quoi, mooy ñi nga tudd léegi, borom audio yeeg ñi si aju ñëpp.
Fatoumata.
Ñooñu, képp site internet bu leen dalal, nañ désabonné ci yow.
La ilaha illallah.
Parce que ay nit la ñoo xam ni amuñu crédibilité te mënuñu wax lu kenn gëm. Waaye dañ tax nit ñi am bàkkaar, dañ bàkkaarloo nit ñi.
Dañuy influencer nit ñi.
Mënuñu influencer kenn sax, parce que ñooñu kenn nawlaxul leen. Waaye nañ di def mboolem sa am si internet yoo xam ne toujours dañ leen di invité pour ñoom ñu wax ci Ousmane Sonko wala xeet yooyu lu ñaaw. Nañ désabonné ci gars yooyu noonu. Boobaa ñoom dañuy fay, loolu moo gën a gaaw fay leen ci lépp loo mën a gis.
La ilaha illallah.
Man nag du ma wax ci ñoom parce que tekkiwuñ dara, amuñu benn njëriñ. Ñëwal ma ci question bayre bi ñu waxoon, càngat gi ñu tëjee ko.
Bayre am na bu jigéen, bayre am na bu góor, am na bayre boo xamante ni du ànd ak wërsëg. Nit am na bayre te yorul lu mu lekk, waaye nit am na bayre pare yor lu mu lekk. Kon xeeti bayre yi bëri na, waaye ban bayre moo gën ci doomu aadama bi?
Dégg, yàgg naa la wax ne la sëriñ bu ne la am na bayra te boo ko xoolee moom bu solo du rafet. En personne wala moom personne rafetut, bayraam gi amut njëriñ. Boo ko jëndee tamit sa xaaj nga yàq. Yàlla mosu yónni yonent bu ñaaw, sëriñ bu ñaaw. Yàlla mosu ko yónni sëriñ bu ñaaw. Foog ma gis.
Sëriñ bu ñaaw.
Sëriñ bu ñaaw, Yàlla mosu ko yónni. Maanaam sëriñ bu ñaaw amut, Yàlla mosu yónni yonent bu ñaaw. Ba léegi fi ma wax ak yéen nii, képp ku ne la mën na laa taxal te tàkkut, waxul dëgg. Képp ku ne la am na bayra te moom déggu nii di ko ngëw ngëwee, amut bayra. Dama fa waxoon ne bayra la koy composé ba tax mu mat bayra, loolu il faut nga dem Saalum uti ko.
Waaw.
Dama xamul bayra nu ko nit mën a sangoo teew amoo ketu wel wel.
Lu wel?
Wel benn saaru animal la boo xam ne day nekk ci àll bi, dafa bëgg a toll ni till, waaye tillu ko ëpp tuuti rek ñoo xaw tolloo. Moom day fekk nga am tool ruuj ba mu jekk, mu ñëw gas. Buy ñëw moom kenn kese mooy ñëw. Waaye bu fa defee 48 heures, 72 heures, 15 jours, tool bi yëpp da koy gas ay pax ba mu fees. Ci même paxam mi dañ ko day am till, day am sikóor, day am wel, day am jaxat, lépp lay am ci pax mi. Ba am jaan, te ñoom ñëpp buñ jógee ci pax mi, kenn ku ngi di nga fanaan te bu te xoolal du ñu gaañante, duñu yàqlante. Jaan li muy soxor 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 soxor, bu duggee ci biir paxu wel, bu fekk fa lu mu war a matt, du ko matt. Laaj ko saa am yii gas ko wel wala yii sët ko wel, lu ne na ci pax mi te duñu te xool du ñu yàqlante. Kon benn dëgg boo ko amee da nga jubóog say mbokk. Fekk yaa ngi ko xam, fekk jubóog say mbokk, kon amoo benn gu baax. Bu la jàmbur gisee bëgg la, say mbokk kenn nañ njëkk bëgg. Waaw. Dama ne suuf soosu, fokk mu am ci càngat guy composé bayra pour nit ki mën a am bayra. Suuf si wel dafa gaaw ci sekki te dafa njaboote ñëpp. Noonu la wërsëgam mel. Te nag nit gis nit ko ko jàpp.
Waaw.
Yow mu de te yëg nga ne heure bu ndox laalee suuf, mboolem sam sam bu jàpp wel, nawet boobu moom yaay jël pay. Yaay ëpp gerte dugub mboq ci te dëkk ba. Loolu moom sam sam xam nañ ko. Moo tax jàpp ko Yombul.
yombul.
Kon dama ne bayra ku ko bëgg a xam, foog nga xam suuf si wel. Beneen bi.
Waaw.
Léeg-léeg nit umu umu.
Surtout umu.
Umu ba fay. Wala nga doon ala aji dem ba jeex takk. Ñëw seet yow sëriñ bi, da nga ko waroon a ko toogal mu toog, nga dem Saalum utal ko wel wel. Nga wax fay booy xaaj ñu jàpp la wel indi la ko, nga toog ba mu jox nga jox ko mu lekk ko. Lekk ba mu suur, nga sange ko sange gën a ko doom dox say soxla.
Da nga wax secret de.
Fa laa mën a yem. Wa axiru daawaana rabbil alamin.
alhamdulilahi Mbokk yi, dégg ngeen sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese tey li mu waxtaanee. Waxtaan wi njariñ rek moo ko tënk, waaye ngëneel rek. Tey nag jàngal na secret yoo xamante ni ndekete tubaab bi ni mu defaree téléphone, tubaab bi ni mu defaree li nga xamante ni moom mooy calcul, waaye informatique, diine ak lislaam ñi ci nekk te mu ñor leen, noonee la ñu jàngee ba xam li nga xamante ni mooy calcul ak adat. Dégg ngeen Seydina Ousmane li mu ci wax, waaye dégg ngeen la mu wax ci Haline Ababacar, dégg ngeen la nga xamante ni wax na ko ci Omar Touré. Kon tey jii xam-xam rek moom moo wóor, te njàngaleen bi tamit leer na te lépp njariñ la. Ayco, numéro téléphone sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.